Waaw, yaakaar naa nit ñaa ngi wax.
Waaw, ndaw ñaa ngi ci page bi nag, papa, di lancer li nga xamante ne mooy seen ay commentaire ak seen ay message. Dañuy jàll ci ki nga xamante ne moom mooy Ron Junior Diop. Li tax mu ne nag li tax dëkk bi demul, lii ci la bokk: soirée yeeg bombaas yeeg piscine party. Papa, war nañ ci wax. Papa, ñu koy jaajëfal bu baax. Ñu dem ci Fatmata Ndiaye ne jeunesse bi nag li moom moo tax ñu ñuy xas naan ñu amuñu référence. Papa, war nañu xoolaat suñu bopp bu baax, xam fu ñuy teg suñuy tànk, ndax ñun ñooy doon avenir ëllëg. Fatoumata Ndiaye moom depuis Sébikotane. Ñu leen di jaajëfal bu baax, ñoom ñi nga xamante ne ñu ngi ci page bi di lancer seen ay message ak seen ay commentaires. Jaajëfal nañ leen, papa.
Incha Allahu taala. Kon xam naa waxtu wi léegi mu dab ñu dem ci leneen loolu di hijab de la semaine.
Ñaareelu élément hijab de la semaine avec la complicité de la régie Apoulaye. Ñu xooli suñu élément, dikkaat ak yéen ci plateau bi. À tout de suite.
Ibaadu yi bëri nañu, macha Allah. Te boo xoolee sax, ibaadu du modd, ibaadu digle la, Yàllaa ko santaane, bépp jigéenu jullit bu ne war ko def. Mais léegi ñu ci bëri dañ koy def kam modd, mais du modd, du tendance aussi. Mun nañ ko nag associé, mu nekk modd ak tendance, mais nag dans la pudeur, ñuy sol loo xam ne day yiw, day am, te boo génnee ku nekk respecté la. Parce que tamit nga muuru, sa yaram di feeñ wala sa baat, loolu rafetu ci ibaadu. Ibaadu pour man da nga war a sañse, mais nag na yiw, na rafet, na jot. Parce que mun nga sol façon yére bu nekk. Léegi pratiquement abaya yee ngi fi, tunique yee ngi fi, robe yee ngi fi. Te en même temps léegi man boo xoolee samay modèle, souvent suñu defee robe droite aussi dañ ciy tegee gilet yu gudd. Yow loolu moom sax war nga koo xam. Bu dee da ngay sol tubéy aussi, boo solee tubéy mun nga ci teg lu gudd ba nga xam ni sa yaram du feeñ. Parce que tamit nga sol loo xam ne day épouser say forme, loo rafetul tamit ci ibaadu. Ñun loolu duñu si nekk à l'aise sax suñ ko gisee, parce que dangay gis parfois ñoo xam dañuy muuru, mais seen col yi day déborder, seen yaram yi nekk ci si biti, wala nga sol sa tubéy bu serré, teg si sa body bu serré. Xam nga loolu tamit àndul ak muuru. Muuru dafa war a yiw. Te léegi amatuñu lay nag, ndax am nañu ay modèles yu rafet, modèles yoo xam ne mun na dem bureau, mun na dem xew, mun na dem fépp. Am na nooy solo nga am jëkkër, nga bañ a am jëkkër, boo génnee ñëpp lay respecté. Parfois da ngay gis ñoo xam ne dañ leen naa man damay sol jean ak body parce que damay soog a muuru te awma ay yére yoo xam ne mun naa koy sol. Même boo nekkul ibaadu aussi, boo tàmmee di am yére yoo xam ne day ample, du serré sa yaram, même boo muuroo doo am problème boobu.
Jërëjëf mbokk mi, ngi noonu yiwa ngoog, nañu yiwaat bu baax a baax biti. Xam naa maa ngi ñëw léegi, incha Allahu taala.